Njariñal xam-xam laaya ji war na leen ko ne ku bëgg a mat njiit rek da ngay xam. Xam-xam nag ngëneelam alquran wax na ko, hadis wax na ko, xelit xamle na ko. Bi Yàlla bëggee def Aadama mu njiit daf ko jox xam-xam boobu xam-xami malaayika ya, malaaka ya nangu. Yàlla wax na ci alquran bi ngëneeli xam-xam. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qist. Bi Yàlla seede, malaayika yi seede, borom xam-xam yi ñoo leen ñetteel. Wax na ne yarfa'u Allahu llazina amanu wallazina utul ilma darajaatin. Na ne Yàlla dana yëkkatil borom xam-xam yi daraja ci kaw ñu gëm Yàlla ñëpp. Te yëkkati daraja kat ci alquran ci ñeenti barab rek la ko Yàlla tudd. Yàlla nettali na ñooñ Badar daraja jëm leen yëkkatil. Innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira Allaahu wajilat quluubuhum. Ba wax ne ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan lahum darajaatun, am nañuy daraja. Mujaahidiina waxal na leen ca saaru Nisaa ne am nañuy daraja. Wa faddala Allaahu al-mujaahidiina alal qaa'idiina darajaatin. Saalihiina yépp Yàlla waxal na leen ne dañuy am daraja. Ulaa'ika lahum darajaatul ulaa, dañuy jëf jëfi yiw, Yàlla jox na leen daraja yu kowe. Mu teg ci seen kaw nag boroom xam-xam yi ne yarfa'u Allaahu llaziina aamanu wallaziina uutul ilma darajaatin. Naka Yàlla yëkkatee ñoñ Badar ci kaw ni Yàlla yëkkatee jihaadkat yi ci kaw jullit ñi, yëkkati ñoñ Badar ci kaw jihaadkat yépp, yëkkati saalihiina yi, noonu la Yàlla yëkkatee boroom xam-xam yi ci mboolem saalihiina yi. Wax na ne innamaa yaxsha Allaaha min ibaadihi al-ulamaa, kenn du ragal Yàlla lu mooy ñi xam. Xam-xam bii Yàlla jox Aadama, Yàlla nettali na ci alquran juróom-ñaari jaam yoo xam ne ku ne wax na ne jox na ko xam-xam. Wa allama Aadama lasmaa, Aadama Yàlla xamal na ko tuddee, xam dum ko xamal tuddee ca la amee darajay malaaka yi su jóotal ko mu nekk xalifa Yàlla ci suuf. Wax na ne xamal na Daawuda sanaata laboosin wa allamnaahu sanaata laboosin, ca la amee riyaasatu ci àddina. Suleymaan wa allamnaahu ulimnaa mantiqa tayri, Yàlla xamal na ko waxi njanaaw. Yuusufa wa nu'allimuka min taawilil ahaadiisi, Yàlla xamal na ko firim géwént mu am ca Salixa ak nguuru Misra. Iisaa Yàlla xamal na ko yu'allimuhum kitaaba wal hikmata wa tawreeta, Yàlla xamal na ko Tawreet ak Linjiil mu xame ca foppal yaayam tuuma ja nga xam ne moom lañ ko tuumaaloon. Bu jox Xadir xam-xam. Allamnaahu min ladunnaa ilman, ca xam-xam booba la amee taalibe bu day ni Muusa ak taalibe bu day ni Yusha Ibnu Nun de. Mu jox Muhammad xam-xamu shariatu wa allamaka maa lam takun ta'lam, jox ko ram, mooy ramu pencam Yàlla de. Jaam su bëggee am cër ci Yàlla rek na yittewoo xam-xam. Xam-xam bu nekk nag baax na, waaye bu ñuy wax xam-xam daal, xam-xam bu lay xamloo Yàlla, waaw, te di la ragalloo Yàlla moom lañ ca namm. Suñ tudd ci alquran xam-xam loolu lañ ci jublu, ndax boobu njariñ. Seydina Ali na ne sàkku leen xam-xam moo gën alal, xam-xam gën na alal ci ñeneen kanam. Alal soo ko amee yaay sottee ko nekk gardam di ko garde. Alal soo ko amee yow yaa koy wattu di ko garde. Xam-xam soo ko amee moom moo lay wattu. Alal soo cay dépassé muy wàññeeku, xam-xam na nga gën a dépassé muy gën a doleeku. Alal lu mu bari bari boo dee ñàkk nga ko tàggu ngeen. Xam-xam ay ànd ak yow ci sa bàmmeel, ca booy dekki, booy hisaab, booy jéggi siraat ba ngay dem aljana. Xam-xam alal daf lay diisal booy jéggi siraat, xam-xam daf lay xoyofalal jéggi siraat. Sàkku leen xam-xam. Yonent na ne boo ko sàkkoo ngir lu dul Yàlla sax, bu ñëwee rek fokk mu nekkal Yàlla.